Wala itam lépp loo xam ne dégg na ko, dana fekk na xam na, wala bu xamul lépp it xam na ne jëloon nañ ci moom izn pour jéem a doxal loolu. Moo tax liggéey bi nga xam ne jëloon nañ ci ndigal di ko dox, wax naa léegi xalifa bi, ma ne ko du ma wax ne lépp def nañ ko, waaye maa ngi jàpp ne dige yi nga xam ne defoon nañ ko ñun, jàpp naa ne tey ñi ngi ci 90%. Wax naa ko ne ko bu ñu Yàlla defalee tawfiix, incha Allah, feek suba ba la ñoo julli timis, danañ fexe matal yi nga xam ne nii moo ci des. Kon loolu jaadu nañu ñëw leeralal la ko, wax la ko, xamal la itam na yi nga xam ne bokkutoon sax ci dige yi cañ jàpp ne ay jëf yu baax la yoo xam ne dana yombal yooyu itam def nañ ko. Waaye loolu lépp li ci ëpp solo mooy li ma wax démb, barki démb bi ñu lancé opération yi, ma ne li ma jàpp mooy ñun ñëpp Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu la ñu liggéeyal, ca képp ku ko liggéeyal amul sikk ci na dana fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di feddaliwaat suñu kóllëre ak yow, di la ziyaara bu baax ci sa taxawaay ak tabaarkalla kar macha Allah, sa bind ak sa ligne bi nga xam ne ci nga nekk ca dara changé wu ko. Loolu tam ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla yaakaar bi pay bi am ci yow ak yaakaar bi mboolem jaami Yàlla yi am ci yow, Yàlla dëggal ko. Ndax vraiment maa ngi wax Serigne Aliou Dem léegi ci oto bi, ma ne ko ñun dey wax dëgg Yàlla, xam nga nit àdduna buy topp mbiram politique xaj na souvent mu am ay mbiri zahir, waaye ñu ngi lay seedeel ne dab nañ ci yow li ñuy toppee doomi soxna, dab nañ ci yow li ñuy toppee sëriñ, dab nañ ci yow li ñuy séentu di ko xaar ci yow pour nga nekk mu nekk sa taxawaay ci mboolem askan bi. Sëriñ bi bëgguñoo guddal ndax dafa mel ni yéen a ngi ci ay coono, waaye dañoo ñëwoon rek pour ziar la ak pour rendre le compte ci yenn mbir yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci dëkk bi ak waxal la fi mu toll. Di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu ba mission yi nga xam ne yaa am pour saytu ko lépp, Yàlla yembal ko ba nga am ci réussite bi nga xam ne moom nga ci xaar, moom la ñëpp di xaar ci yow. Yàlla mën na ko ndax taxawaay bi ak jub gi ak lépp rek, car macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, ñu jeexal gàmm gi ci jàmm, fekke at yu bari, mboolem sémb yi, projet yeeg yëpp, Yàlla dimbale la ba kattanal la ba lépp li nga xam ne sa sémb la ci pays bi ak li wër pays bi yëpp, Yàlla dimbale la, may la kattan ba nga def ko ci jàmm, ndax jàmmi askan bi rek la. Salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jugee ci barab yu fasantikoo ci bés bii nga xam ne bés bu màgg la ci jullit bu nekk, waaye xam nañ ni mu toll, dayo bi mu am ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Képp ku ci jàpp rek, xam nañ ne yow Medina am na fu mu la toll. Yow nag dëgg-dëgg ñëpp gis nañ sa taxawaay ci mag ñi ak ci ndaw ñëpp, say xarit lañ ci dëkk bi, te lépp lu ñu yëngatu ci dëkk bi boo ko yëgee gis nañ ci sa taxawaay. Tey jii sànq maa ngi gis lancement bu sëriñ bi doon def ci fond Medina Baye di ci ooteaat, waaye keroog bañ koy oote ci ñi ci njëkk a duggal seen loxo ci kër gan yi ci nga bokk. Loolu nag li muy tegtale mooy yow kenn nga ci waa dëkk bi, ndax li waa dëkk bi nekk yaa ngi ci nekk. Juboo nga xale yi, juboo nga ak mag ñi, te yaa ngi jéem lu baax loo man pour xàcc ko indi ko. Kon duñ def lu may ñaanal la Yàlla, gërëm la ci sa taxawaay, ndax bu tawutoon dara sax ñi nga xam ne ñoo la seq, boo ko boolewutoon ak jëf yi ngay jëf, boobaa da nga am place ci xol yi. Waaye nag yaa ngi góorgóorlu ci sa man-mani bopp, ndax nit ki lim bëgg soxla ko, bu ko bàyyee di ko def ci yow, mooy am na foo ko teg, am na fu mu la teg. Waaye dëkk bi tim fi nga leen teg, teg nañ la foofu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam ci li ngay yóotu, yéene yu baax yi nga am ci Kaolack, bëgg a liggéey, bëgg a dimbale Kaolack, bëgg a dimbale askan yi, rawatina di xalaat néew ji doole yi, di gëstu seeni mbir, di jàpp ci lépp loo man ci loolu. Loolu ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla jàppale la, Yàlla wëttu la. Yaa ngi ànd ak président di ko jàppale. Ku bëgg a jàppale président, boo gisee ku koy jàppale, war ngaa jàppale kooku. Ku la jàppale, président la jàppale, ndax feeñaloo sa bopp, moom ngay liggéeyal. Waaw, da ngay def ba mu pare rek nga tudd ko. Loolu nag yombut. Waaw, ñu ngi gërëm daal taxawaay bi nga xam ne yaa ngi ko am ci dëkk bi.
Di gërëm taxawaay bi nga xam ne tim yaa ngi ko am ci askan yi Kaolack yëpp, ndax ñun Kaolack rek lañ am. Waaw, Yàlla Sénégal la ñuy jox, waaye Kaolack la ñuy féetale, féetale ñu Medina. Te képp ku dëkk Medina rek gis na sa taxawaay bi nga xam ne yaa ngi ko am di ko bokk ak Medina ci mbooleem xew yu ñu am, xewi bànneex ak xewi safaan yëpp, yaa ngi koy bokk ak dëkk bi. Loolu ñu ngi koy apprécier, ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla tim mbooloo mi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom di liggéey ba lépp loo xam ne dana jëriñ askan bi rek ngeen mën koo xacc indi ko fii ci Kaolack. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Yàlla ñu Yàlla nangul gàmmu gi nga xam ne xam nañ ne liggéey bi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci bunta Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, te xam nañ ne Yàlla nangul na ko. Boole ku Yàlla nangul pour Yàlla nangul rek la. Loolu rek moo tax ñuy bokk ak nit ñu baax ñi, yu baax yi nga xam ne dañ koy def, di bokk ak ñoom pour def. Yàlla nañ Yàlla nangul ñun ñëpp. Gàmmukat yi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Jàmm ji ñu fi fekkoon, Yàlla nañ fi bàyyi jàmm ju ko ëpp. Ñoom it yóbbaale jàmm ju ëpp loolu ci seeni dëkk yi. Yàlla may ñi ci ngërmaane Mawlana Cheikh, Mawlana Cheikh Tidiane, Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def muy naataange ñeexal Sénégal, génne ñu ci xat-xat yi nga xam ne xat-xati àddina yëpp, rawatina mbas mi nga xam ne kenn amu ci benn pexe. Fi mu ne nii dellu ci Yàlla rek, ñaan Yàlla moo ci pexe bi gën a mag. Nit ñi di seen loxo def nañ ko, liñ mënu ñu ngi ko teg ci loxo Yàlla. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu. Yàlla na Yàlla boole xool jëm ci ñun bëti yërmande ak bëti ngërmande. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.